Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaara, di leen balu xàq itam, di ñaan suñu borom boo leen jéggal. Ñi ngi siyaare nag mboolem kilifa yi fi teew yépp. Xam naa ni bu ñu dee lim comme ni ko sang bi waxe woon sànq, day guddal rek, waaye du ko jar. Waaye bu ñu ko tegee ci loxo sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck mi nga xam ni mooy jiite mboolem association bi, mu tegal ñu ci loxol suñ sang bii di sëñ Maam Thierno Mbacke, dana matal mboolem kilifa yi nga xam ni teew nañ fi te teew fi teewaayam bu mel ni teewaayam bii. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko suñ borom doole yàggal lool te mànd ak wér, yabal ko fi. Nun bi mu yëkkatee kàddu ba daaneel rek doyen nañ sëkk, ndax bin déggee ñu dafi ñëw suñ xol daa sedd seddaay boo xam ni mun ñoo amaat ci bis bi lu ko féete kaw, ngir di ne ci dara ba jëmmi Sëriñ Tuubaa yëg ko ba jaral ko yabal fa yable fa, loola mu ne su am lu ko féete kaw, te loolu am nañ ko ci bis bii. Kon yéen ñi taxawal bis bi ak ñi koy xal jëkk xalaat ñëpp, tey ji am nañ ci ngërëm loo xam ni kawe na njort ngir teewaay sëriñ bii. Ndax biñ ko naka jekk biñ koy defit dañ koy yëgal kilifa yëpp. Sëñ Mamor Mbàkke Mourtada mi nga xam ni moo féeti Cheikh Mourtada fii, at mu jot dafi ñëw di nemmiku taalibe yëpp, at mu jotit teewu ci, waaye daf ci daan yebale. Ba daaw rek sëñ Fallou Mbàkke Bérisia la yebal, mu ñëw ñu ànd ak moom teewal ko fii. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, sëriñ bi suñu xol sedd na guy, yàlla na fi yàlla yàggal lool te nga yàgg a teewe jitaay yu mel nii. Waxtaan wi nag dañ ko tënkan kon ci yar xale yi ak jàngal leen, waaye dañ ci doon def benn tamit rek boo xam ni lu ñu jiital laltaaye ko, muy kon diggante way dencante yi. Bokk yi, bu ñuy wax yar, xam ngeen ni day lu jafe ci réew mi nu nekk, ndax yar dafa daa doon jëmm joo xam ni dañ koy woo. Jëmm jooju nag la réew mi ci boppam tere. Masalan boo taxawoon ci taatu garab ni xale wutal ma fee ab yar, am na lu muy wut indi. Ab boo demee ca wuute ba it ni ko ëwal ma ab yar, am na lu mu lay ëwal, ab yar la tudd. Loola nag réew mi dañ koo tere. Kon ñu war a seet nan la ñuy def kon ba mën a utiliser yar boobu lu dul ñu koy wuti, ndax yar boobu moom réew mi da koo tere. Gis naa fi xale bu am juróom-ñeenteen ba gën gaa bari fukki at dem gendarmerie di fa kalaamay way juróom ngir ni dañ koo duma. Loolu mooy lu doy waar loo xam ni kon mel na ni yar moom li ko taxan jóg dëgg, tur wi ci boppam rek réew mi moom dañ koo tere. Te xale xamul yàlla, ab yar la xam. Sibyan sibyan walaw kaana nabiyan, loolu la ñu wax. Xale lu man lu man lu mu baax baax baax, ab xale rek la mën a doon. Kon nag comme yar boobu dañ koo tere ci réew mi, nan la ñu mën a def ba yar xale yi? Dara jiitu ja kon way dencante yi fexe ba bennoo nag, fexe ba bennoo, ndax xale yi ci ñoom rek la ñuy jàng. Xale boo gisee yar bi ñu ko doon wut, mën nga ko wut ba mu xëy màgg te du ko dal, waaye na ko gis rek xam ni moo ko tax a jóg. Saa bu xamee ni yar baa nga fa, am na loo koy tere du ko def mukk. Comme yar ba nekku fa nag, xale day copie ci yow. Bu amee ñetteet ak ñaar ak ñeent, booy julli da nga gis mu ñëw fi sa kanam, samp bopp bi, mën na faa sëgg ba nga pare. Waaye loolu bu ko tere, ndax mi ngi copier ci li ngay def, mi ngi lay roy, mi ngi roy li ngay def. Kon way dencante buñ ko waxee, diggante góor ak jigéen la, te ñoom suñ waxee ba seen diggante rafet, amaana xale yi ñu bëgg ñu aw ci yoon it seen diggante dina rafet. Loolu moo tax ñu laltaaye loolu waxtaan wi door a ñëw ci li di ab yar. Ñoom ñaari way dencante yi dañoo am àq yoo xam ni dañ koo bokk ñoom ñaar ñëpp. Kenn ku ne war koy gàddul sa moroom, te loola su amee rek seen diggante day aw yoon. Waaye njaboot guñ amit, njaboot ga day yomba yar lool. Amaana yar boobu ñuy wax, nga xam ni jëmm la juñ moom, wolof da ko wutal aw tur, wutal ko jëmm, te fii ci réew mi dañ ko fee tere, ndax garab ga am na beneen bant boo cee dagg bu ëpp ab yar, boo xam ne da nga koy rataxal ba mu ratax, am na weneen tur ñu koy wooye aw yat. Kooka bu ko gonee gisee ci kër gi dina xam ne yoonam nekku ca, taxu koo jóg. Moo na bant boobu moom moo mën a lor, waaye yar bi ñuy wax yar moom mënut a lor kenn.
Kon defe naa ñoom bu ñu étudié woon dëgg dëgg lan mooy yar, duñ ko tere, duñ tere ko def gone. Ndax bant bu sew ruuj bu tuut lay doon boo xam ni du mën a lor kenn. Bant bu mag ba am na weneen tur, woowa tur bu nee ci kër gi it xale bi du ko yëgal yaram, ndax dina xam ni taxu koo jóg, te moom la ñuy wooyee aw yet. Bu gënee mage tuuti mu ñu koy wooyee kuur. Kon yar moom du dara lu dul xëbal xale bi ak tax li nga koy defloo mu bàyyi ko xel. Daa nga jël ku mel ni jëmm ju raglu rek di ko yare xale bi. Bu naree def rek waa sayer kana gi ñëw kat, bàyyi li ngay def. Nga xam ne fu mu déggatu sayer rek day daal di bàyyi lam doon def lépp. Loolu nag àq yi nga xam ni jigéen ak góor dañ koo bokk, nga lawaay suñ ko sàmmontee ndax Yàlla, li nga xam ni war na suñu diggante ak xale yi wala yar bi war suñu diggante xale yi yomb lu dul ñuy jër ab yar leen ko dóor. Àq yooyu nga xam ni góor ak jigéen dañ ko bokk mu ñaari way dencante, ba ca jiitu mooy al amaana, muy kóolute. Waxuñu sax nga wóolu ko, waaye moom daa war a wóolu, moom daa war a wér fi sa fi yow. Warul am genn wuruj gum lay def, genn wuruj goo xam ni da koy def sa digg ak moom, maanaam di la wan loo xam ni nekkul ci moom. Loolu wu ñaari way dencante dafa waram ci seen diggante, te mu doon lu sax la loo xam ni dañ koy def ci ak mu ànd ak laabirante, laabiire. Moom la way soxna si daane sang xaakum nasihati lakum fatarbaho dunya uxra maa xam aflahu. Xaakum nga la waay jàppale nasihati sama laabiire. Laabiire mooy nga gis loo xam ni kii mi ngi dox jëm ci lu koy lor la nga wax ko ko, mbaa nga gis loo xam ni bu ca jaaree moo gën ci moom nga wax ko ko. Kon ñaari way denc nasiha dafa war am seen diggante bu mat sëkk. Ba ci topp mooy sidqu, mooy dëggu, dëggal. Ñoom ñaar kenn waru ci wax sa moroom lu dul dëgg, kenn waru ci wax sa moroom lu dul dëgg. Ba ca topp mooy sellal. Li ngay jëf leen teeg moom daa war a sell lool seen diggante, mooy mu xam lu nëbbu la, moo xam lu feeñ la. Beneen ba mooy almuwadda wa rahma, mooy cofeel ak yërmande. Ba tey àq la yoo xam ne ñaari way dencante yi dañ koo war a séq, dañ ko war a am lente. Kenn ku ne da ngaa war a amee sa moroom cofeel gu mat sëkk ak yërmande joo xam ni ju matale la, te day nekk seen diggante yéen ñaar. Ndax loolu suñ boroom wax nañ ko, wa min ayati ana xalaqa lakum min anfusikum aswajan li taskunu ilayha wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahma. Mu ni bokk na ci ay maanaam kéemtaani suñ borom yi ak kaawteefam yi, mu ni bind naa ci yéen ci seen bakkan seen soxna ma sun maam Aadama. Xam ngeen ni ci faaram lañu bind su maam Awa, te nee na ma bind def ma ko lu li taskunu ilayha, ngir ngeen def leen ñuy seen dalluwaay. Kon góor moo war a génn ñëw, waaye bu ñëwee soxna si moo ko war a dalal. Waaye su fekkee ni bu génnee du yàkkamtee ñëw ci kër gi, kooku xam nga li taskunu amatu ca. Wa jaxal na baynakum mawaddatan wa rahma, ma def ci seen diggante itam kon cofeel ak yërmande. Cofeel xam nga mooy tax ñaari way denc ci mën a tase moom ba bëggante, waaye raxma ji nag mooy tax cofeel googu ñu amoon mën a wéy, mën a ànd bi mën a wéy. Ndax cofeel lu ko wàññi dafa yomb, lu ko dindi dafa yomb. Boo meree mën naa wàññiku, soo gënee jëm mag mën naa wàññiku. Waaye yërmande ji nag moom nga war ko war a laltaayale ba cofeel googu nga aman ci moom du deñ mukk. Te ñu xam ni itam loolu sax lan war na jiital mooy diine jinu am dana war xam ni diine lislaam la. Nga la waay li lislaam gàcc ci sawloos nga dagan lu ko te nangu ko, ndax kat bari na lu xew ci diggante yi lu ko yàq, dara waral lu ko lul góor yor la ba yàgg mu gis yeneen jigéen bëgg ko, bëgg koo jël, nga ne ko nag du ci dal. Man loolu lislaam moo ñu ko digal nag, lislaam moo ñu ko digal. Fii dañ fee ñëw ngir sooy sunu diine ak sunu dund, waaye warut a tax nag nu fàtte lan lislaam digalan. Ndax sunu boroom kat Lam digal ka nekk Makka ak Madina, nga xam ni su jàddee jaas ji dal ci kawam, moom lan digal nun ñii. Te saa boo ko defee it jaas ji tiim na la te duutu la wàcc mukk li fiig bàkkaar boobee jaas ji dal la mbaa suñu borom jéggal la ko. Kon xam naa jéggalu gi soxna su doon daaneel sànq da ci am solo lool, waaye nañ jàpp ne lañ dig ka nekk ci fa àtteb lislaam moom lañ dig yow mi nga xam ni àtteb lislaam fi nga nekk amu fi. Bàkkaar boobu moo lay war ëllëg daf lay topp. Dégg naa ci fan yi kooku ndeysaan kilifa la lew jàppe boppam bokk, mu ni moom bu sañoon Sénégal duñu àtte àtteb lislaam. Moom xamul ni bi mu doonee jullit rek la àtteb lislaam waran ci kawam, donte la mi ngi koy jëfe, ñi ngi koy jëfe ci kawam mi ngi ko war, buñ ko jëful ci kawam mi ngi ko war. Kon yow mi nit jullit nga la waay la lislaam teg sa borom kër war naa yor ñeent soxna, su fekkee mën na ko ba bëgg a wuti nga la waay bu ko bañal. Dëgg la fiiraange moom Yàllaa ko mooñaale ak jigéen, ndax Sayyidu Nisaay muy Seydina Aysa nis nañ ci ay xisa ay ci ay yoon ci moom yoo xam ni jëfi fiiraange la doon jëfe. Waaye nun wala boog nun sunu soxna yi moom muy sunu rakk yi sunu yaay yi, kon ñoo ngi ci biir. Soxna ku ko wax rek boo dee góor mbaa jigéen yaa ngi sa biir, ndax góor gu mën a doon soxnaa la jur, sa soxna soxna la, sa way dencaale. Kon Seydina Aysa alayhi salaatu wasalaam daf daan def saa bu jógee jaar jàkka ji rek jaar ci benn néeg soxnaam. Def naa soxna si Saynabu la xaw Maymuna, fàtte naa tur wi, waaye daal saa bu jógee jàkka ji faaw mu jaar ci néeg soxna si ab diir door ak si Seydina Aysa. Mu gëstu nag ba xam li tax muy jaar ci néeg soxna si. Loolu ab tomb jàngale la. Waaye bu doon ñun tey buñ gisee waa ji di jaar ci néeg sëriñ bi fu mu toll, dañuy daal ni ko ah ba yow jóg sa bopp de, kii lim nekk tëyu ko. Nga daal di jóg la nga aman jaay ay or ak lépp nga jaay ko dem ci sëriñ ba, sëriñ ba lekk ko te la nga doon faju boobu fa aju faju. Waaye Seydina Aysa la mu def mooy daa gëstu di gëstu di gëstu ba xam alayhi salaatu wasalaam li tax ma jaar ci néeg soxna si. Ndekete da koy préparé lem gu baax goo xam ne su fa jaaree rek mu xëy li ci kaas jox ko. Ba mu gëstoo ba xam loolu nag moom ju koy fiiraa nga jàpp ko, ndax la waran na ma Yàlla baal mooy daa war na wuti ak lem ni moom, waaye defu ko, daa bàyyi ba mu génne néeg soxna si ñëw ci moom rek mu daar bakkanam. Ki Yàlla yónni ko lu xew, mun ko xanaa da ngaa naanuk lem, mun ko waaw, mun ko yii kon de ba galax di ko fii kenn mënu fee nooyi. Ki Yàlla yónni dal di giñ ni duutuma naanuk lem. Sun borom dal di koy jàjj ni ko yaa nabi lu ma taxari maa ahallallaahu laka, la yow lu tax ngay araamal li Yàlla dagan ci yow ba ca mujj aaja ngir gërëm loo rek la sa soxna bëgg. Nga gis ni kon fiiraange moom dëgg la yàgg naa am ci jigéen, waaye ni ñu koy jëfandikoo léegi mooy yéeme. Ndax léegi waxuma la dañoo fàtte Yàlla fàtte diine ji ñu bokk, waaye dañoo jàpp ni lépp lu am lu ñu defar rek njabar a koy defar, te loolu mooy tasa dund nag. Ndax léeg-léeg nga seeg ab kàccoor bu man ko nag moom man laa defal lu baaxut nga def ko loolee am, waaye yow jàppal ni ba nga jógee dem jëm ca jibar ba bi lay loral ndaw sa morom mi rek nga génn ci diine islam. Te génn diine islam de lu doy waar la de, ëllëg dem sa fay ga mooy dem sa safaan ba rek. Te loolu def naa ni dund liñ fi dund lu mu gàtte lu ko lu jar loolu nekku ci. Te la nga def kooku du tax sax sa aajo faju nag, keroog nga ko gënee def la nga gën a am aajo. Xam nga aajo faju fu mu nekk ci doylu, ndax boo ku kenn ku ci boo xoolee ba ngay door a ñëw ci réew mi amagoo liggéey, sa waay sax mbiram demeegul noona, ak tey jii ngay fay 1000 euros 1500 euros, daanaka boo ko nattalee benn la, mbaa tey sax nga ëppi soxla. Kon nga gis ne doylu képp mooy li nga xam mooy tax nit ki mën a dem. Ba ca topp mooy ñaari way dencante yi war nañoo amale doxale seen diggante li ñuy asiqa asiqatul boo xam ne bu matalee doon seen biir mooy dëgërluwaay. Kenn ku ci ne def sa morom dëgërluwaay, nga xam ni da nga koy dëgërlu, da nga koy doyloo, nga xam ni dina la wóor ni foo nekkul rek moom mën na la fa remplir. Ñaari way dencante loolu lislaam moom la digal ñu def ko, muy dañoo war a nekk ay dëgërluwaayante, kenn ku ne dëgërloo sa morom ba def ko ni sa bopp. Te loolu suñu borom moo ko wax, wala boog sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ah, suñu borom sax moo ko innamal mu'minuuna ixwa, jullit yi ay mbokk lañ. Maanaam nit ki soo ko defee ni sa bopp, wala boog say ñaari way dencante kenn ku ne da ngaa war def sa morom ni sa bopp.
Ci dëgërloo ko, dëgërloo ko mooy fu mu nekkut fu ne, buñ la nee diw sàngama nga fa, da nga gëm ni foofu moom sa lépp lu baax, sa lu baax rek moo la fay fekk. Waaye loolu dafa mel ni mi ngi deñ, te li koy yóbbee ñenn ñi mooy ay àndandoo. Nga xam ne da ngay dem ba li ngay def li cëpp da nga koy nëbb sa borom kër, li cëpp it boo koy def da nga koy nëbb sa soxna. Du jigéen ñi ñoo koy def, waaye ak góor ñi nag, rawatina góor ñi. Ndax fi ne ji nit boo ko xasee doyloo, lépp looy def mu yëg ko xam ko rek, daanaka problème du am seen diggante. Waaye nëbboonte googu ak ñàkk wóolonte googu ci li gën a mën a yàq diggante yi ci la bokk. Te xale bi nag ngir nga yar ko dana wuute lool ak baay ak yaay xàjjaloo. Mu comme niñ koy baaxoo waxe, yaay ji daa génne baay ba. Waaye léeg-léeg nag loolu dañ koy wax, waaye demewul noonu nag. Léeg-léeg day mitti baay yolli ku dem bàyyi fa yaay ja. Loolu am na nag. Booy seet sax moo ëpp nag. Waaye yaay ñaare munta génne baay. Baay kay day diis ci moom léeg-léeg mu yolli ku wàcc fa yaay ja ak gone ya. Ñu ni soxna sa génn na waaja. Loolu moom xam nga su amee nag xale yi ndax yar di na maanaam seen diggante ak ku leen di yar. Nga xam ni xale yi bu loolu amee, bu yaay dul ku ragal Yàlla lool wala mu maandu, am na nu muy demee, day dem ba dox diggante xale yi ak seen baay ba dul ju bëgg a teg sax bët. Gis nañ ko ñoo xam ne tey bu ñëwee di seet seen doom sax fa seen soxna ne nga xay nekkatu fa, xale yi duñ nungu sax seen baay teg leen bët. Loolu yaakaar naa ni su amee yar bii ñuy wax moom du doon luy xam li mën a nekk. Ba ca topp mooy ñuy jëflante ñoom ñaar ci ay teggin akuk cofeel. Jëfleen ci teggin akuk cofeel, kenn ku ne wan sa moroom ak cofeel gu mat sëkk, ak ay teggin yu mat sëkk, ak worma ju mat sëkk. Te lool suñu boroom moo ko wax, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Loolu wa Alxuraan la. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk dangaa war wormaa sa moroom, def ko. Dëgg la, góor mooy ab sang, jigéen moo def boroom këram ab sang. Waaye góor it daa war a jàppe soxnaam am nawle, waaye waru koo jàppe ab jaam. Ànd boobu defe naa su amee rek, àndandoo googu am, foofu la ñuy tënkee. Kon li ci des muy yar bi ak ni ñu war a yare, bu ëllëgee nu mën a jàll ak moom. Waaye kon ñu tënk foofu rek, xam ni daal fii ñu yem rek bu baaxee yar xale yi day yomb lool, waaye su baaxut ak ay jafe. Ndax xale bu xasee génn loxoy way juróom te amuloon bu yar, mën naa tase keneen mu yar ko de, waaye ak ay jafe. Te lii consul doon wax léegi, sëñ Lamine, ñu ngi koy siyaar baax, waxtu wi gudd, waaye moom rek mën nañu wax ci moom lu bari, ndax xam nañ ci moom mbaax gu mat sëkk ak matale. Nun dañuy ñaan nun buur bu ñëw rek bàyyi ñu ko fi. Noonu loolu la ñuy ñaan ba kenn nuy am leneen, ndax mate na ko. Waaye kaso bi mu wax daa fees dell. Soo ca deman tey, ña ci ëpp baay ak yaay ñàkk a juboo ca la bokk. Kon ñu bàyyi xel loolu baax, di jéggul baax, di xam naa yemale ko foofu kàddu yi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.